Bi ma am sur le plateau bi ngeen ma daggee, xaw naa mer, mais xibaar bi jar na ko. Toll na noonu ci Badara Gadiaga jénn fa mu nekk, parce que du palaasam. Jàpp naa ne dañ ko jaay doole, teg ko réparé ko it weesul woon ngir mu gaaw jénn fa mu nekk. Bracelet bi nag, xam nga sama grand la, moom dafa gore nag.
Fekk si na la de.
Solidaire. Voilà, ñu ngi koy masawu coono, di ko wax mu delluwaat ci njabootam ak jàmm. Il aime voyager nag. Problème moom, xam naa ne moom bracelet dina ko solo parce que il aime trop voyager. Surtout match Paris Saint-Germain bu amee, xam naa ne dina am problème. Mais Yàlla baax na, Yàlla nag Yàlla gaaw ñu teggi loolu lépp, dëgg gi daal di dellu si waat ci palaasam. Di ko ñaanal bu baax a baax, ainsi que toute sa famille. Nous sommes très contents.
Waaw, très content. Badara Gadiaga, Yàlla na Yàlla yeewi ñu fa des itam, ba ñu dellu ci seen njaboot. Yàlla na nu procureur dimbali itam ba bàyyi décision bi mu wéyandi ah.
Abdou Nguer, c'est le 12 ans pour c'est après demain.
Le 12, c'est après demain, inchallah.
Après demain, inchallah.
Inchallah. On va dañuy rester ci même mouvance boobu noonu sax, parce que déglu nañu itam Ousmane Sonko def ay grave accusation magistrat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal ak bu Cour suprême. Dem na sax bay wax ni que ñoom ay comploteurs lañ. Mais boobaak léegi itam dañu nemmeeku patt pattaaralu Union des magistrats du Sénégal, maanaam ñu ngi ci mutisme. Bi nga déggee kàddu yooyu moomoo, est-ce que def na la choc bi nga xamante ne xëy na moom la ma def, parce que accusé de comploteur ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca magistrature? Vraiment, man daal xam naa ne force restera toujours à la loi et que am na ci yoo xamante ne nii man bu ma ko waxoon tey, balaa jant bee soo amee ñu ne ma kaay nag expliquer ci lan nga complot ak fu nga complot.
Magistrat yi tontu ko. Da ngay xaar magistrat yi tontu ko wala ñu def communiqué.
Non, je parle pas dans ce sens, mais on ne peut pas aussi yëkkati kàddu yu toll nii di ko teg ci ndoddu ay magistrats. Le mot complot est un mot très énorme, Ndiaga, il faut le dire.
Mais du buleet ci ñoom. Buleet ñu dégg ko Jógee ci kii wax jëm ci ñoom.
la rek.
Lan la leen yokk? Lan la leen wàññi? Beneen bi moom mooy am na noo xam ne buñ ko doxalee la muy wax dañ koy dëggal, parce que saa su ne complot la ñuy wax. Mais xam nañu ñoom seen arme mooy bu ñu xasee ba jël ndogal moom mooy kenn mënatu ci dara. Te ndogal gi ñuy jël, jël nañ ko. Te ñoom ñoo yor baat bu mujj bi. Saa su nekk si baat bu mujj bi la ñuy fajee li ñu bëgg a faj lépp, te foofu lañ koy xaar. Ñaareel bi moom mooy ndax saa su bu waxee ñu tontu ko, da ngay mujj ñàkk say valeur. Te am na ñoo xam ne nag miine wuñ leen ñuy def ay débat ci télévision yi wala ñuy def ay communiqué. Mit bi nekkoon ci ñoom day deñ. Te mit boobu ñoom dañ koy garder parce que mooy seen arme moom moo def.
Ça a toujours été comme ça avec Ousmane Sonko. La magistrature a été toujours attaquée par Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dem na ba on ne respecte plus les magistrats dans ce pays-là. Dem na ba magistrats yi sax dañuy dem ba ñoom ci seen jëmmi bopp, au fond d'eux, dañuy am lu leen metti, mais duñu ko mën a exprimer. Dafa am kuréel bu nga xamante ni moom mooy l'Union des magistrats du Sénégal. Barki démb dañoo génne ab communiqué dal ci père Moustapha Diakhaté. Tudduñu turam, mais ci moom la ñu wax, ndaxte Moustapha Diakhaté moo def publication sur Facebook ki nga xamante ni moom mooy magistrat Cour des comptes bi defoon rapport ci affaire surfacturation kii bi Mansour Faye bi. Et il a raison, ce magistrat nous doit des comptes. Ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Diakhaté, amul yenn kàddu yu ñagas yoo xamante ni amul dara lu mu yëkkati lu ñagas teg ko ci ndoddu magistrat boobu. Te teewul UMS def nañu li nga xamante ni moom mooy communiqué pour rappeler ko à l'ordre. Man nag magistrat yi laa àndal, parce que damaa nekk ci réew moo xamante ni damaa bëgg ñu nekk ci réew moo xamante ni fi ñu nekk ñoom dañ leen fa war a teg, parce que magistrat yooyu noonu ay la yéwén ñoo tax ñu am équilibre ci réew mi, ndaxte yoon su amul ci réew, réew mi dafay déséquilibré. Et le populiste, le Ousmane Sonko que je connais, moom bëggul réew mi nekk ci équilibre boobu. Dafa bëgg ñu fragiliser l'institution judiciaire, ñu jël ñi nga xamante ñoom ñooy les magistrats, maanaam peinture leen ñoo loo xamante ni kenn dootu leen wegati ci àdduna. Kenn dootu leen wegati ci àdduna. Donc moom loolu la bëgg, moo tax à tout le temps muy jël di attaquer les magistrats. Léegi nag, pour man, l'Union des magistrats du Sénégal dañu ko war a rappeler à l'ordre.
Ils doivent écrire un communiqué, donte xam naa ne duñ ko def, ndax Ousmane Sonko yàgg na leen attaqué. Moo suñ bind communiqué. Ousmane Sonko, ba mu nekkee Ousmane Sonko ba tey, ma ngay attaqué les magistrats. UMS fàttalikuwuma fu mu bindee communiqué pour wax Ousmane Sonko bàyyi sa attaque yi ngay def. Aywa, bu fekkee ne ni ci opposition la nekkoon doon leen attaqué, ñoom waxuñ dara. Waa léegi bu ñëwee ci pouvoir di leen attaqué, nga yaakaar ne dinañ wax dara? Magistrat yi nag tamit, man munuma leen jooyal seen dëj, mais nag man bëgg naa ñu respecter les magistrats dans ce pays là parce que nag ak lu mën a xew, ces magistrats ont été là avant Macky Sall. Il y en a qui étaient là avant Macky Sall, il y en a qui étaient là avant Macky Sall et ils sont toujours là. Macky Sall ñëw na, ñu nekk ak moom. Macky Sall dem, ñu nekk fi. Ëllëg Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa Pastef dañuy dem, ñoom ñu continuer di nekk ay magistrats. Donc seen corps bii, ñoom nañu fexe ba ñoom nañu ko protéger, ba ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi jàng droit, ñu ngi bëgg a nekk magistrat wala ñu ngi bëgg a exercer li nga xamante ni moom moo yoon ci réew mi, mais ñu am ay références. Wax dëgg fa Yàlla, jooy nañ juge yu baree baree bari ci Sénégal ñu nga xamante ni tey situation bii bu leen fi fekkoon, ah, dinañ taxaw wax de. Magistrat yi nag ñoom ñoo war a takk seen fit, su ma ko mënee wax noonu, pour ne pas les offenser, ñëw wax ak Ousmane Sonko mu bàyyi attaques yi nga xamante ni moom lay def. Yàgg na leen attaquer, yàgg na leen saaga, il faut que ça cesse. Il est le premier ministre maintenant.
Aïcha.
Moi, je pense que magistrat yi dañu war a wax, UMS dañu war a wax. Xam nga lu tax dañu war a wax? Accusation yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko def nag, parce que daa tudd complot nag. Nee na dañ kaa complot, loolu la waxati moom. Xam nga ku ñuy complot la rek moom nit ñi dañ koy complot rek di ko teg ay diir. Donc vraiment soxla nañ ñu wax nag. Bu ñu waxul tamit, ëllëg bu keneen waxee dara jëmale ko ci magistrature wala ci justice wala yi ni mel, bu ñu defee communiqué du safee, parce que nit ñi dañ naan vraiment li leen fi diw wax, kenn waxagu leen fi lu nu toll noonu wala lu am dayogu toll noonu, te taxul ñoom ñu wax, taxul ñu, même bu fekkee waxuñu ak Ousmane Sonko, ñu def comme ni ko Mame Mbaye Niang waxee, au moins ñu wax ak ki nga xamante ne moom mooy président de la République, le père de la nation, xamal ko ne ko vraiment ce premier ministre na arrêté attaque yi muy attaqué la justice et les magistrats. Et je pense que loolu moom c'est le minimum lu ñu war a def la, wax dëgg Yàlla, pour ne serait-ce que vraiment li war a am dans le futur, parce que yii nii mën na am ay précédents yoo xam ne dafay doy waar lool, parce que ñu bëri dañ naan dañuy jàpp ne vraiment justice moom, magistrature moom, comme nañ leen wax lu ñu neex rek, comme que diw day génn wax lu ko neex te duñu ko lijjanti, duñu ko faale. Vraiment am na loo xam ne nag day niroog deux poids deux mesures, te ñoom waruñu nangu loolu vraiment. Donc war nañu condamner, on les demande juste de condamner les propos yi nga xamante ne moom yëkkati na ko. C'est très important aussi.
Ahmed.
Waaw, xam nga, c'est un récidiviste. Depuis jamonoy Macky Sall mu nekk opposant la leen tàmm di wax yenn kàddu yi, ñu koy bay bayal, di ko bay bayal, di ko bay bayal ba mu nekk premier ministre. Yéen, vous espérez nga nekk opposant di wax yenn yi, sunu justice kenn defu la ci dara, fekku la ci, nga nekk au pouvoir, ngeen yaakaar ne dina ko arrêté loolu. À un moment donné, nee naa jamonoy Macky Sall, su ma déggee nit ñi naan justice amu fi woon, ma ne oui, justice amu fi woon. Justice amu fi woon au bénéfice de qui? Loolu c'est la grande question. Justice amu fi woon au bénéfice de Ousmane Sonko. Moomoo ban dëkk ci àdduna bi ngay taxaw naan dañuy dem déloger président de la République, dem fanaan sa kër?
Sénégal.
C'est-à-dire nañ ma ko wax, mais ban dëkk nga la nit sañ taxaw ci meeting ne dafay jël président bi daggate ko, Samuel Doe ko daggate, dem ñibbi sa kër? Mais ban dëkk nga ñimee taxaw naan mais la deuxième vague sera plus dévastatrice, lu nit ñi gën a dee, nguuru Macky Sall nërmeelu, nga dem ñibbi sa kër? Mais nga taxaw ci dëkk ne je vais rendre ce pays ingouvernable, nit ñi bàyyi la nga ñibbi. Kon dëkk boobu am na yoon? Dëkk boobu amul yoon. Je suis désolé, bi fi Macky Sall nekkee amul yoon au profit de Ousmane Sonko. Ñu bàyyi ko muy wax lu ko neex, di def lu ko neex, di saaga justice bi, di saaga président de la République, di saaga institution yi, ñu bàyyi ko ci. Mu ñëw toog, ba mu toogee, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne leen vous êtes des corrompus, dañ leen jox ay parcelles ak xaalis. Loolu la leen wax. Ba mu leen ko waxee, waxuñu dara. Ah, moom nag, ni ma koy waxee chaque jour, nit la koo xamante ni day làmb. Moom day ñëw, mooy xalu xaju lawbe. Xam ngeen xaju lawbe? Danaan wëw, xool sa réaction. Bu nee wëw, Dawoo, moom mu daw.
Xaju lawbe.
Waaw, xaju lawbe. Bu nee wow, dawoo, moom mu daw. Mais bu nee wow, nga waaxu, mu ne wow wow, nga waaxu, mu ne wow wow, topp la. Waaw, noonu lay def, day teg benn tànk, xool ndax nooy na, josé mu nooy, mu tegaat benn tànk, josé waat, waxoo leen dara, mu accéléré dox jëm sa kaw.
Baax na.
Ayca.
Dafa teg benn tànk, gars yi waxuñu ko dara, mu accusé leen de bandi, dañ leen jox terrain, gars yi waxuñu leen dara, mu ne leen: vous êtes des comploteurs.
Ayca, je pense que sax bu ñu fi nekkee di di aborder vraiment thématique yu bari yi nga xamante ni Ousmane wax na ko ci terrain meeting bi, duñ fi jóg, parce que wax na ci dette cachée bi, wax na itam ci.
Si.